Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, dañ leen di dégtal incha allahu ñaari vidéo yoo xam ni yi man dama cee jëlee loolu ñu wax ak ëlëmu, ndax dama jaaxle ci ñaari kàddu yooyu nan la mën a safaanoo. Bi ma déggee bu mujj bi, dama dem di wëriwaat bi ma jàpp ne moom amoon na lu jege daanaka 10 weer wala 9 weer ci ginnaaw, ndax booba gëmuma ne wax ji mën naa am ba pare jëlee am, ndax safaanoo gu ñu safaanoo. Su ko defee nag, kon dañ leen di dégtal rek bu njëkk bi, de teg ci bu mujj bi, ñu xool ba xam ndax yéen de ngeen xàmmeeti réewum Sénégal. Kàddu yi nag mi ngi jibee ci Abdou Karim Gueye, defe naa miin ngeen ko. Li ma koy mottalee nag mooy weetu ci de, weetul ci façon bii moo tax sama tiitaange gën a bari man, ndax su fekkee ne lii daal moom mooy politique, lii daal mooy Sénégal léegi, ah, yaakaar naa ne ku yebu defar say bagage rek jóg dem sa yoon. Ñu déglu ko.
Tax ñu fas yéene ci ubbi ab li nga xamante ni moo di enquête, ouverture d'une enquête judiciaire. Mais boobu la enquête, laataa ñu koy annoncé ci boobu le communiqué, dafa am benn communiqué bi nga xamante ni moo jiitu woon. Boobu le communiqué nag dafa tudd ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Tax ba ñu bëri jàpp ni xëy na 125 milliards yooyu ñu naan dañ ko luubal, xëy na boobu moom Farba Ngom moom moo war a nekk boo auteur bi. Mais ak lu ci munti am tey ji, ban jàngat nga ci am ci jamono bi nga xamante ni réew mi tàggatémbe na, lépp taxaw, dund bi cher, diwlin bi yokk, suukar si yokk, ñu ñuy wax ay 126 milliards yi nga xam ne dañ ko luubal?
Waaw, déjà xam nga man des fois je me pose la question quoi, lan mooy en fait du ma ne Sénégal yi, parce que la plupart ñi ñëpp ñu képp ku taxaw fii tey di wax ay non instant yi ñu ngi jëm a topp kii, xam nga te ñun lekk ñu naanuñu, dafa fekk est-ce que jógoo si beneen camp bi wala nga bokk ci ñu perte pouvoir bi? Parce que man loolu demande sociale la woon pour justice bii nii, gars yi topp gars yi def tracté bien ak kii, xam nga topp ñi nga xam dañu lubal àllu réew mi wala ñoo xam dañ, mais loolu demande sociale la woon. Du dëgg, dañoo wax dëgg rek.
Oui.
C'est-à-dire man xam nga la mooy sama problème pend xaw ma nag mën naa juuma, mais en réalité dafa mel ni au fait ñun dañuy fàtte li weesu quoi. Man xam Sénégal dafa amnésique, dafa gaaw a fàtte, parce que ñun ñoo fi nekkoon di kaas di wax comme ñu mel ni ay Farba Ngom et autres, li ñu am ci alal quoi, teraanga, di ko wax, ñu koy cité ci internet bi, expliquer lu ñu amee xaalis, xam nga ñaata oto ñoo nekk seen buntu kër yi, ñu ay oto yoo xam ne dañ dem ba dañ koy bâche, oto yu bari yoo xam ne dañ koy bâche ba du sax tàkk, day daw ay un an dañ koy gaare. C'est-à-dire ay man benn booy mosuma wax dara wóor ma si nag, dafa ma ko wax rek ne ma Fouta kër Farba Ngom dafa am kii quoi, dafa am forage.
Ah ouais.
Château d'eau, c'est-à-dire xam nga loolu c'est-à-dire xaw ma lu Farba Ngom ak lu mu amul, loolu yàlla moo ko mën a, c'est-à-dire justice moo ko mën a kii, yàlla moo ko mën a xam. Justice bu dee def lu mu def la wala defu ko, loolu justice moo ko mën a leeral. C'est-à-dire justice yoon moo ko lay ñoo koy topp, ñoo xam ne ñu di ko topp, li ñu évaluer ba taxaw ba teg 125 milliards, loolu du, c'est-à-dire bul foon dañoo tëb rek, du lu ñuy tâtonner quoi. C'est-à-dire lu ñu topp la, ay biens ñu topp la wala lu ñu def seen i enquête ba xam, parce que bu ñu demee ba joxe benn somme globale rek mooy am na lu si nekk quoi. Léegi nag ban Sénégal mooy ñeme taxaw mu wax ci aqulaay taalaam te yàlla rek a tax, ah, que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara?
C'est vrai que ñu bëri yàgg nañu am ay interrogation ci alalam.
Yee, dañu waxante dëgg rek.
Ousmane Sonko sax waxoon na fi ay temps ci place de l'Obélisque, ci jamono bi ñu sàccee xaalisu Farba, ni bu ñu demee seen kër yi, bu ñu ko daajee dinañ fa fekk ay koppar yu bëri.
Waaw, mais lu jëm ci wàllu sàcc xaalis Farba Ngom boobu noonu, boobu bi sàcc xaalis boobu pare mi ngi si jël bi noonu, boobu ñaata million la ko sàcc? Te si otoom la ko sàccee, ah nii ay centaine de millions noonu comme ça, comme ci sa oto.
800 millions sama jum.
Waaw, 800, mais 1 million ba cent ba 800 millions, xool ma loolu. Sa oto nii benn chauffeur sàcc ko nii quoi, comme si de rien n'était. Xaalis boobu fan la jógee? Ban business mooy doxal loolu ci koo xam ne xam nañ ni peut-être bon du ma xeebal kenn loo doon dafa jegoon Macky Sall, ñu ne géwalam la wala peut-être businessman la wala moo xam, mais il était très proche de l'ancien
Mais Farba bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci émission bi di Faram Facce, laaj ko ci alalam, gis nga lu ci tontu, nee na moom dafa yàgg yëngatu ci wàllum suuf, jëndub suuf, jaayub suuf, am tamit li nga xamante ni moom moo di ay biens immobilier ak yu ni mel.
D'accord, mais léegi loolu anyway, xam nga instant yi Instant yi man je pense que ni kenn Moo ko may 800 millions yu soog di sàcc.
Am ay business am. Est-ce que business am yooyu noonu moo ko jox alal?
Waaw, ok, yooyu mën naa ne ñii business bari nañ ci dëkk bi de, waaye 800 millions yi leen ci di sàcc, loolu grave la. En tout cas li wér bu wóor lenn la quoi, mooy nit ñi bu ñu sonal, parce que mënuñu taxaw fii xeex def di rey suñu bopp di xeex, parce que dañoo gis ñoo xam ne dañoo passé àllu réew mi, ñu gis ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara, dama yàlla bal, di yor alal yoo xamante ni du n'importe quoi, di ko def àllu réew mi, di ko fowee ci digg dëkk bi fii nii, xeeti yàq bu ne, ay waykat di way, ñu gis ay nit taxaw di leen këpp xaalis bu dul jeex, boobu nit ñaa ngi sonn nekk ci ñàkk bu doy waar. Comprendre nga, arrogance bu doy waar la ñu gis fii nii ci régime boobu noonu.
Léegi nag loolu dañ koo xeex ba ñafe ba pare ba teg ko. Léegi nag bu ñu tegee beneen régime ne dañoo bëgg ñoom ñu teg affaire yi si yoon, te loolu ñu nekkoon ci promesse électorale yi. Ah, mais léegi su buñ ci toppee Farba, ñun mënuñ def lu dul toog di xaar am yaakaar ni
Mais communiqué boobu noonu njëkk fuité te ñu gis ci turu Farba, donte ne amul cachet, amul dara, c'est pas amul benn authenticité bi, d'accord, mais quand même lire nañ ci turu Farba te depuis lors on en parle. Mais ndax da nga jàpp ni boobu les communiqué bi ñu ndax le fait que mu fuité, ndax da nga jàpp ni tayef la wala ndax c'était juste pour préparer l'opinion ci ki nga xamante ni moom moo di
Non, mais yow déggoo ñu waxee waxu levée immunité parlementaire Farba Ngom, déggoo ñu koy wax?
Ñu ngi koy wax kay,
Loolu fan la jógee? Dañuy waxtaan rek, loolu fan la jógee? Man gis naa ko, am na fu ma ko liir nii si presse la bu may seetaan, gis naa fu ma ko liir ci suuf ci bande yi voilà.
ñu ngi ciy waxee. D'ailleurs sax assemblée bi convoqué tey bureau bi, am na ñu ne peut-être loolu lañ bëgg waxtaanee.
C'est pour lever peut-être la. Ok, man en tout cas gis naa ñu koy wax, mais la moo waral lool? Ban décision, fan la décision bi jógee? Lu waral ñu dem ba xalaat ni dañu war a mën a woo parlement pour ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom, fan lañ ko teg? Donc léegi man damay bañ ñu daanu ci manipulation. Xam nga manipulation dafa am ci boor yëpp, dafa am ci pouvoir bi, am ci opposition bi, kenn xamul, dafa y a trop de maanaam subu kànja la daal.
Mais ñi ànd ak Farba tamit dañoo jàpp ne fu mu ne nii gars yi dañoo bëgg manipuler opinion bi ci contre Farba Ngom, dañoo bëgg salir sa réputation.
Ok,
Moom Farba, d'après Source A, nee na moom yëgul woon ni sax yëf yi am na, c'est-à-dire moom turam bi mu dégg yëpp ci presse bi la ko yëgee.
Maintenant en tout cas lenn rek moo am quoi, lenn rek moo am.
Comment
Kon dégg ngeen kàddu gu jëkk gi moo nekk noonu. Léegi nag ñu dem déglu geneen kàddu gi nga xam ne gii moom bërki démb la ci fan yu gàtt.
Provisoire ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe ci wér gu yaramam.
Waaw, mais xam nga affaire Farba Ngom moom, man la ne la affaire Farba Ngom moom, xam nga Farba Ngom dañ koo tooñ, waxoon naa la ko fi, tooñaat ko, tooñar bi ko, te wax naa la c'est malheureux quoi, parce que benn nit moo taxaw dugal làmmiñam ci justice bi, bëgg fitnaal ay nit pour satisfaire ko ak bëggee ko, bëggalee ko ay militants am quoi, parce que daf leen waxoon ne leen diw sàcc la, diw naa ko arrêté, diw nangam nangam nangam, ci loolu lañ nekk rek. Man damaa gëm, moo tax d'ailleurs il paraît que ñoom waa Farba Ngom dañuy def une grande marche, une manifestation pour la libération de, pour justice pour Farba Ngom et Lat Diop. May wax gars yi di ko tous les Sénégalais pour ñu dem teew ci manifestation bi, ñëpp ñu dem, parce que réew mi il faut ñu teg ko ci yoon. Kenn bu bëggee dëgg-dëgg réew, xola dañ koy teg ci yoon. Réew maanaam dafa, maanaam justice kenn du ko foowee, justice kenn du ko foowee penn, te ñi dañoo foowee justice bi. Xoolal, xam nga man Ngoné Saliou bi ñu ko jàppee, bi mu defee wax, bi mu waxee propos yi ba dugg ci alpulaar yi, ah man dama noonu nañ ko jégal, buñ topp loolu mën na taal dëkk bi, gaa nañ bàyyi détail yooyu noonu. Mais ne serait-ce que xoolal, mais pour giifal alpulaar yi rek waroon na tax ñu téye Ngoné Saliou 48 heures pour giifal alpulaar yi rek, ne serait-ce que respect ci communauté boobu noonu rek, au moins waxuma ñu tëj ko de, mais mu jéggalu, wax ko jéggalu ba noppi, teg condition yoo xamante ni kenn dootul laalate affaire ethnie.
Ah waaye moom tamit ba mu jégalu tamit coow li tamit jeexoon na tamit.
Non, jéggalu na, d'accord na, non d'accord, jéggalu na, waaw d'accord, jéggalu na, mais est-ce que ñu ngi jéggalu, jéggal nañ ko?
Ku jum tamit toog jégalu, kuy wax kay mooy jum. Ah dafa mel jégal nañ ko ndax boobu tey déggatu la ñuy wax kay jégal nañ ko, coow li jeex.
Waaw, léegi loolu danger bi nag, parce que xam nga su tooñee mu am ay plainte yu ko topp, ñu ko plainte retiré wuñu plainte yi, ñu téye ko, téye ko, ñu téye ko 12 heures, entendre ko, bàyyi ko mu dem. Loolu dafa mel ne respecté wu communauté bi ko porté plainte. Loolu du yoon, loolu du justice, loolu du justice.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñaari kàddu yaa ngi noonu. Bu mujj bi sax gën naa gudd li ma leen ci tegal. Am na yeneen kàddu yu ca topp, waaye la ma ca yitteel te war leen caa yitteel mooy Farba Ngom dañu ko tooñ. Farba Ngom dañu ko tooñ wuuteeg la ñu waxoon ca njàlbéen ga, la mu waxoon, la mu jëkkoon a wax. Mooy réew mi daal am na fi loo xam ne lii warees na koo lijjanti, warees na koo leeral. Mbokk yi, lii ngeen dégg nag mu sukkee ci benn nit ci diggante boo xam ne bii matul at, war na leen jaaxal, war na leen tiital. Man du Abdou Karim Gueye personnellement moo ma ci yitteel, waaye lii muy def nii nga xam ni moom la Karim di def, di wax lu ko neex tey, su ëllëgee mu wax lu ko jeres, maanaam moom la réew mi baaxoo léegi. Loolu mooy Sénégal léegi. Sénégal nit ñi dafa mel na sax léegi dañuy bàkkoo loolu, dañuy bàkkoo wax mu teggiku. Est-ce que loolu waruñ ci tiit? Soo faree fii tey daal waxal leen lu baax, boo farul fii tey waxal leen lu bon. Fa nga far dara tilimu fa, dara ñaawu fa, dara bonu fa. Fa nga farul dara baaxu fa. Loolu de bu amee ci réew, mooy réew moomu ku ko mën su yoboo nga jéem a génn wuti foo jëm.
Ndax nekkatoo ci réew, nekkatoo ci réew, ci leneen nga nekk. Mooy yow tey jii maanaam danger permanent. Nit ñi mën nañoo wax ba dugal la, wax ba génnee la, waxaat ba dugalaat la ci même mbir mi, ci même mbir mi. Ku la neex daal nga ragg ba mu set, ku la neex nga tilimal. Wala yaasu billah. Mbokk yi, lii de mooy Sénégal léegi. Kon ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ñu amum xel, sonn nañ de. Ñi Yàlla dimbali ñu am tuuti ci ragal Yàlla, sonn nañ de. Ñi Yàlla dimbali ñu am ngor, sonn nañ de. Parce que lii daf lay jaaxal nan la mën a nekkee. Te bu fekkoon benn jëmma ko fii def, nga naan kooku dafa dof, nga classé ko fee. Mais dafa mel ne mbir mi épidémie la. Épidémie wopp la joo xam ne ji wàll nañu baree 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 bare bare ba mujj dafa nekk lu banal. Maanaam yow nit ki jaaxalatu la mu wax lii tey jii, tey ci altine, suba talaata mu wax safaan ba, te du la déranger yow. Yow mi koy dégg du la déranger. Nga xam ne nit ki kenn dootu ko jàpp léegi ci kàddoom, dañ koy jàpp rek ci nii rek, jàpp àddina rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.